Ci li nga xam ne moo waral coow li. Li waral babor gi. Mooy le premier ministre Ousmane Sonko falu na. Ñu koy xaar ci projet bi mu diggoon Sénégal yi, solution ba mel ni solution abbu ci bolo ba ñu mujj di ko wër. Mu ne mois de septembre bu ñu ci eggee di ngeen gis solution bi. Mu toog ci benn bis mois de septembre, bett ñëpp, parce que ñëpp dañu doon xaar mu ne finalement ay waay solution baa ngi nii. Mu jiiñ nguuru Macky Sall, porte ay accusation ba ki ne ci wetam, le ministre de la Justice Ousmane Diagne. Foofu laa xamee ne waa ji dina am, dinañ ko commencé sonal bientôt. Parce que bi Ousmane Sonko waxee ba pare jiiñ ay nit, moom mu ne mu rappelé le principe de la présomption d'innocence, ne kat nit tant que amoo ko ay firnde, li nga koy jiiñ ko wéragul, il faut ñu atte ko ba pare ñu doog a xam ne moom moo def du noonu. Léegi coow loolu Mame Mbaye Ndiaye tax na tey Sénégal ñàkk xaalis bu bëree bëri bëri. Maam daal, pour gàttal, coow loolu moo tax tey xale yaa ngi gën a chômé, njëg yaa ngi gën a cher, yaakaar amatut. Mais surtout que nous sommes devenus la risée du monde entier tey. Maam nit ñi dañuy ree, dégg nga. Bëgg bu demee waxambaane ci doxin ba la.
Ci doxin wala.
Mais waa Cour des comptes, yéen Mamadou Faye, li andi coow li, ñoom ab këyit bi nga xam ne nii ñoom ñoo ko dogal, ñoom ñoo ko daganal ci nguuru Macky Sall ne baax na, li amul benn problème. Ginnaaw bi mu jaaree fi mu war a jaar yëpp, Assemblée nationale ak fépp, ñu ne këyit gi baax na. Ñoom liggéey boobu lañ ñëwaat ne baaxul. Xam nga lu tax? Dafa am benn sew-sew, dafa am benn kuréel bu tudd Inspection générale des finances, logé au ministère des Finances, nga xam ne ci ay waawam lay wéy. Bu ko ne ministère des Finances ne xonk na, mu ne cuur, bu ko dee weex na, mu ne tàll, bu ko dee ñuul na, mu ne kukk. Am nag benn kàngam bu tudd Ngouda Fall Kane, ci livre bi mu tudd Criminalité financière en Afrique et moyens de lutte, mu ne IGF boobee ay rapport am parfois font l'objet de manipulation, maanaam dañu koy manipuler. Waaye léegi liggéey boobu, man bu fekkee liggéey bu ñu mën a manipuler la, est-ce que loolu mën na am crédibilité?